Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkee ci bisu tedd bi. Waxtaan tey dañ koy jokk rek waxtaan wu ñu tàmbali woon ci ajuma yee weesu, mu jëmoon ci Tuuba ak worma ji mu làmboo, te warees koo sàmm te rafetal sàmmin wi. Jotoon nañ cee leeral mbir yu am solo, mooy xamle li taxoon boroom sanc ko. Baraana bu di sancee jublu ca dàkk barab yu neex a baye, mbaa bu ni sancee ngir dabu ay suufi maam wala suufi cosaan, waaye sanc goo xam ne Yàlla dong dong tax, loolu ci Sëñ Tuubaa rek ko njabootam nga koy fekk. Lum sanc mbaa lum digle ñu sanc ko. Ñu xamle woon itam ci waxtaan wu njëkk wane, buñ delloo ci mbindam day gis ne ñetti yëf moo tax mu sanc ko, mooy jaamu Yàlla dëggi dëggi ak jaamoom. Ñaareel bi mooy ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di julli ci moom ak tegal ko nit ñi ci aw yoon. Ba ko ñetteel mooy ngir dundal sunnaam. Indi woon na ñaari tarjumaani xasida, Saadatu Muridin ak Madabul Fawzayni, bu ci nekk tarjumaan ja leeral na ca loola li tax mu sanc dëkk bi di Tuuba. Mu nekk barab bu tedd, di suuf su sell su am warma, ndax sun borom lu ci nekk da ca am ay tànneef, ni mu sàkk ay tànneef yi jëmm ñu gën yeneen jëmm, sàkk tànneef fi waxtu yu gën yeneen waxtu, ni la sàkke barab yu tànn yu gën yeneen barab. Su ñuy wax ne boo jullee ci Makkatu Mukarrama, Masjidul Haram, benn rakka mu ne mi ngi wecc 10,000 rakka yoo julli feneen. Di wax soo jullee ci Masjid Nabawi yi muy jumaay Madina, rakka mu nekk wecc 1000 rakka. Su dee Baytul Maqdis, rakka bu ne wecc 500 rakka. Loolu barke barab ba tax ak war ma jaag la fa suñu Borom def. Loola war a wuute ga. Te Sëñ Tuubaa nag ñaan na lépp lu baax suñu Borom def ko ci dëkkam bi, te ñaan yépp lu ñu nangu la. Mu nekk barab boo xam ne kon barab bu ñuy fulee jëf la. Loo fi jëf ci lu baax dañ koy ful, moo gën defe ko feneen. Waaye loo fi jëf ci safaan it ba tey dañ koy ful, ndax tedd ngay barab bee tax. Nangoo naa ci Sëriñ Moustapha Abdul Qadir mu wax ne Sëriñ Abdul Qadir mas naa siyaare ji Sëriñ Modou Moustapha, fekk ko njaareem, ñu ko siyaare fekk koor di jege. Ba mu tollee ci tàggoo ngir delsi la ko Cheikh Moustapha laaj ne ko: ana foo bëgg a woore? Mu ko: man de Tuubaa laa bëgg a woore. Man ko: sa baay bu baax ba di newoon na lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane, fi la gën a sakkane. Moo kon la nga fiy jële mën na koo jële ci jëfe ko feneen ci lu baax. Kenn ci mag ñi itam ñi Sëñ Tuubaa defar, am ci ku mas a sanc Njaambur ba am fa 5 at. Am bis muy dem njaarim di siyaar ji sëriñ bi, jaar Tuubaa julli fi juróomi julli yëpp, juróomi waxtu yëpp, door a àgg njaareem. Sëriñ bi laaj ko aw yoonam, laaj ko li mu sax Njaambur nu mu toll, mu ne ko 5 at. Mu ne ko ba nga jaari Tuubaa nag? Mu ne ko julli naa fi juróomi julli yëpp de. Mu ne ko juróomi julli ya nga julli Tuubaa nag faw xana 5 at ya nga am Njàmbur. Nga xam ne kon lañ cee dégg mooy benn bis boo jaam Yàlla Tuubaa mu wutu 5 at yoo jaam Yàlla feneen.
La muy tekk mooy kon barab bu am warma la. Waaye nañ xam ne noonu ñu fi fule yu baax yi, noonu lañ fi fule safaan yi. Moo tax ku fi dëkk ku nekk, ku ne war a fegu, ku ne war a sàmm, waaye yow nag yaa ca raw. Bàkkaar defe ko Tuubaa ak defe ko feneen du tolloo mukk, ndax te di ngay barab bi. Moo tax kon war ma jëmata sàmm. Borom bi ko sanc nag kon liggéeyal Yàlla rek moo tax mu sanc ko, ak tarbiya, defar aw nitam, waaye jàngale, saxal fi xam-xam, loo tax mu sanc ko. Liggéeyal Yonent bi saa xam nga julli ci moom ci la bokk. Cheikh Mahamadul Fadil bu daa firi aayay inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi, day wax ne Yàllaa ki malaakam dañuy liggéeyal yonent bi. Xanaa salaatu foofu liggéey la ko firee, mooy kon yéen ñi gëm Yàlla liggéeyal leen ko. Mu tudd mu sas dëkk bi kon ki ngir yooyu, waaye jànkonte fee nag tar-tar yu bari, ndax ñi fi njëkk a sanc mu nekk ndox ñoom am fi 5 at, 7 at, doon leen fi tarbiya, boole woon nañ ñeent: daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Waxtu nekk kër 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 kër, liggéey liggéey yu metti yu diis. Da leen daa mosa ko ne suñ masaan xëy dañuy def kenn ku nekk ñu tibb benn ngëbu pepp jox la, du doon sax suuna, basi lay doon wala saaño. Soo ko yéeyee ba noppi ñu xelli ko biir sat la ci ndox jox la nga naan, bala nga ko amaat waxtu di ci suba sa. Ñu demee ba Tuubaa neex nag la door doon nga bu baraay bi Tuubaa neexee la door doon nga bu baraay, waaye nga bu pepp la laa doon moo xam ne basi lay doon wala saaño. Bale nag liggéeyu metti yooyee di taxan, di rooti, di gor, di sàkket, di takki néeg, def liggéeyu metti yépp. Te booba ndox jafe fi lool, ñu daa ko rooti yi ba ngaabu di ko yanu di dox. Boobu sëriñ bi daana wax it ne ndox maa ngi fi doy sëkk, waaye dama koy bañ a teel a génn ñu fi wër dëkk di fi dëkk di ko yàq. Bu ñu yendoo liggéey ba ngoon du tax ñu noppalu, suñ jullee gee ba noppi dañu daal defi kuréel, ñi di jàng xasida, ñi di zikkar, ñi di jàng alxuraan, ku ne ne ci dara. Suñ ci nekkee ba guddi gi màggat ñu door a tëdd. Suñ tëddee suñ nee gam-gam mu fekk leen fi ne leen jóg leen liggéey àdduna nelaw xëju fi, jóg leen liggéey àdduna nelaw xëju fi. Moo tax Sëñ Abdou Lahad waxoon ne suñ xamee nelaw yi guddi gannaaw Sëñ Tuubaa la, waxtu nekk kër kër rek. Moo tax man kon daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Waaye nag ca la defe nag tërbiye gi dëgg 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 7 at yooyu mu am Tuubaa, ci ko def muy li tàmbalee ci ama wasashi ba ca ama baysashi, nga ci la sance Mbàkke Bari ca Jolof. Bi mu ko sancee waaye ñu gisee bi mu bindee Matlabul Fawzayni mu ci ñaan ñaan yoo xam ne ña doon dund loola xéewal yi ñuy gis sëñ bi ñaan, dañoo xam ne sëñ bi lu mu wax xar-xaru doj la, waaye daanaka xawuñ ko woon a mën a dégg, ndax ñoo li ñuy dund ak xéewal yi muy ñaan. Bu delloo ci xasida googi nag, tamit li mu bëgg ci dëkk bi lépp ci la ko ñaan. Ci matala bi rek: alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu xad saaxani li watani bihi nafa ma aqani wa xaadani ilayhi bi taxalli min ba'di ma hadaba bi taxalli wa jarrani fihi ila al ulum wal fawz bil amali bil ma'lum. Matala bi mi njaal benn nga di cee wax ne maa ngi sant sama borom mi nga xam ne mooy aji tedd ci tey borom xéewal yi, sama borom bi nga xam ne defal naa ma may koo xam ne uma jenn yitte seen soxla lu weesu jëfi farate ak jëfi sunna yi. Di ko sant ba mu indee ci dëkk bi nga xam ne bi ma fi indee ci laa tàggali ko lépp lu ma doon gàllankoor. Fii it la ma defale taxliya, mooy dindil ma ci sama bakkan lépp lu ma ca taamuwut, lépp luy gàllankoor. Waaye fii la ma defale itam taxliya, mooy takkaayal ma nag la ma bëggoon lépp.
Ci ay xéewal ak i mbóot ak la ci aju lépp. Maanaam moom mat ma ci dëkk bi nag jëme ma ci xam-xam yi ak jëfe xam-xam yi. Daal di wan ne julli ci Yonent saa mi nga xam nag nee na lii sama jub lépp mooy ma topp ko rek, fu mu tegee tanga ma teg ko fa. Summa salaatun bi salaamin tabia ala alladi qasdi an attabia. Mu tàmbalee nag di leeral ay mbir, wax sunu Boroom ne ko day jox nga ma ngën ji xéewal yi, tey jii jox nga ma ngën ji xéewal yi, te wa man nga ma itam ba ma teg sama tànk fi ko Rasulullah tegoon di ko roy ci zahir ci batin sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw boo xamee ne nag taggi nit ñi gand na ma wet gu nekk, di tagg rek di tagg rek ba xaw maa tàbbal ci fett ngalu seytaane, xaw maa bàyyiloo tagg. Itra yi ñu def, itra mooy sànni la fa agut. Yow de war ngaa weesu jàngale, yow de war ngaa weesu nangam nangam, ab sëriñ bi weesoo jàngale fu mu jëm. Xaw maa dëdduloo taalif ak jàngale ak jàng jàngale, ne nit ñi tagg rek. Ñenn ñi dañuy tagg ngir seenug bëgg, seenug cofeel ci man. Ñenn ñi dañuy def mujaamala, ñenn ñi xëy na dafa am lu nekk ñu, waaye tagg yi bari lool. Wala sëñ bi daana wax ne yetti yëf de ku ca mucc ku ne jàmbaar nga, ku mucc ci jayub kabo, jayub Kajoor ak laajub Gànnaar ak pexem tubaab bi, jàmbaar nga. Moom dong nag moo ci at mi ci ñett yooyu. Nee na Kajoor kuñ jay ba bàyyi la te jaye xuwoo, jàmbaar nga. Gànnaar kuñ laaj ba bàyyi la te daan woo, jàmbaar nga. Tubaab yi kuñ fexeel ba baax te ma luñ la dal, jàmbaar nga. Ñett yooyu nag moom dong la dal. Kon moom rek kay jàmbaar. Fa jutal yow bi xayri minani wa xuttani ila iqtifai sunani min ba'di ma kaada imtidaahu nnaasi yudxilni fi sharaki alxannaasi wa kittu lil amdaahi wal itraai azhadu fi taalif wal iqraai wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi ishtigalin bi hudal maalumi. Kon wan loolu lépp kon dafa am lu mu ci bëgg a wane, waaye mu tàmbaleen di ñaan sunu Boroom nag, ñaan yi fi ñaan muy li mu bëgg ci dëkk bi. Yaa man ala an zawjatin wa an walad xutni wa xut jamia ahli zal balad wajal ilahi maskani tuuba abad misla smiha bi jaay xëyri man abad. Yow mi nga xam ne kawe nga ba weesoo am soxna, weesoo am doom, doo ko am mukk. Yàlla nag ma aar te aaral ma waa dëkk bii di Tuuba. Da nga defal ma sama dëkk bii nag di Tuuba mu mel ni aw turam. Tuuba lu muy tekki ak texe. Jëmmi Tuuba ca bopp nag garab la gu sax ci aljanna. Xanaa aljanna ju nekk am na car bu ca bàyyi ko tiim ko, waaye ci pirim ka mi lim fekk ma lim teg ma ak texe mooy kon ku fi jëkk, ku fi dëkk nay jëf-jëfi ko texe, ku fi dëkk nay jëf-jëfi ko texe. Wéy ci ñaan di ne wajal bina iya bina aafiya yajurruni ila xuyurin saafiya. Maa ngi lay ñaan nga defal sama dëkk bi di Tuuba mu nekk dëkkub jàmm boo xam ne dafay ñoddee jëme ci ngën ji yiw yi, ngën ji selli yiw yi. Wajal bina iya bina ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Maa ngi lay ñaan nga defal sama dëkk bi di Tuuba mu nekk dëkkub xam-xam, nekk dëkkub jëfi sunna, faana ak lewet dafay sax dàkk. Wajal bina iya bina lihtida wal takfi anni kayda kulli dhi i'tida wal takfi dahra ada shaytaani wa xisbihi albaaghina fi l awtaani. Maa ngi lay ñaan nga defal sama dëkk bi di Tuuba mu nekk dëkku njub, da nga fegal ma fi ayu képp kuy borom ak jalgati, da nga fegal ma fi itam pexem seytaane ak i loram ak kuréelam ba ak fu ñu mën a nekk.
Wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sari'an is yarid. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Maa ngi lay ñaan nga fegal ma fi ayu képp koo xam ne yow Yàlla taxoo koo jóg, képp koo xam ne Yàlla taxoo koo jóg, Yàlla taxu koo jóg, Yàlla nag ma fegal koo ci sama dëkk bii. Su fi ne jaas rek dàqal mu daldi génn ci saasa. Kon la muy tekki mooy ku munta sax ci ak jub doo mën a dëkk Tuuba, doo fi mën a dëkk. Génn Tuuba nag ñaar ñaar la: génn ko toxu feneen mbaa génn ko dem barsàq. Moo tax nekk fi safaan ba noppi guddee fi fan moom loolu mënta nekk. Dëkk Tuuba sax ci njubadi gudd fan, déedéet, mënta nekk. Wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sari'an xaytu an wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabitan bil haadil wa fi. Yàlla na ma fi génneel, dàqal ma mboolem luy yàq, nanga ko génne ci sama loxo, génne ko ci sama kër gi te Tuuba. Soo génne nag ma ko wotteel, nag ma ko wutalal ab defarkat. Ab defarkat na ci sama loxo, ne ci sama kër gi, da nga saxal ko fi nag ci daraja aji gindee ji tey aji matakol di muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan itam sunu ma defal ko mu nekk dëkku barke. Wa maskani jaal maskanam mubaraka wa sayiranni salikan wa nasika. Maa ngi lay ñaan nga def ko mu nekk dëkku barkeel, da nga mujjal mu nekk salik, mooy ko xam damay soobu ci yoon wi te saxoo jàmm ba faw. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diin wa daara lirtiqa wa jannatin li salikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. Bay di may wax na toftaloo wut, damay joxate rek.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah.
Ñaan borom itam ne ko maa ngi lay ñaan nga defal ma Tuubaa mu nekk dëkkub ragal Yàlla, waaye nekk dëkkub xam-xam, nekk dëkkub diine, muy yéege ci kaw daraja yu kawe. Waaye teg ci bay doo xam ne mat a bàyyi xel la, mooy wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi. Maa ngi lay ñaan Tuubaa nekk aljanna ci képp kuy muridun salik, képp ku namm sa jëmm yow Yàlla te soobu ci yoon wa, na Tuubaa nekk aljanna ci moom. Waaye na Tuubaa nekk na pàkk boo xam ne dafay fil di génn ci bitti képp kuy xotti war may diine wala muy féttéerlu. Féttéerlu mooy bañ ak topp la daloon Iblis laanatullahi alayhi. Waaye waxaat ne wa man fa an li kulli haadin muslimi wa madfaan an kulli aadin mujrimi. Yàlla na Tuubaa nekk njariñ ci képp kuy ab jullit tey ko jub, jullit bu jub, Yàlla na Tuubaa nekk njariñ ci moom. Waaye Yàlla na Tuubaa nekk pakk boo xam ne day fel di génn ci bitti képp kuy xotti war mooy diine wala képp kuy jalgate wala muy ab kàccoor. Loolu lépp day firnde li ma waxoon ne kon Tuubaa ku jubul mënu fee nekk, mënu fee dëkk, ndax sunu Borom, Sëñ Tuubaa ñaan na ko te sunu Borom lépp lu ñaan sunu Borom nangu na ko. Ñaan ko it mu nekk dëkkub sellal, dëkkub dëggu, dëkkub sàmm, dëkkub sax ci sunna ak mucc ci bidaa. Wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jammim bidaa. Ñaan nag sunu Borom lam ci lam gis ne lam gën a ñaan dëkk bi nekk mooy dëkkub xam-xam, ndax xam-xam mooy laltaayal lépp nit ki bëgg a amal, moo xam lu jëm ci mbirum Yàlla, moo xam mbirum àdduna la, dara mënut a jag tax xam-xam jagalu ko. Ma gis nañ ci xam-xam la gën a nuur ci ñaan. Mu ñaan ñaari bayit yoo xam ne ku ne am nga ca wàll. Wajal dëban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Ñaari bayit yooyu mooy mandarga liggéeyu Seex Mamadu Muntaqa bii. Mooy maa ngi lay ñaan nga def Tuubaa mu nekk dëkk bu ñuy sàkkoo xam-xam. Kon ku toll ci sàkku xam-xam, kon la gën ci yow mooy sàkku xam-xam, loolu ay sawal la. Nekk dëkk bu ñuy xalaati xalaat yu am njariñ, nekk dëkk bu ñuy dégg dégg loo xam-xam. Waaye nag maa ngi lay ñaan itam kay xamlu bu ñëwee na fi fekk ku ko xamal, ka am xalaat yu baax na fi fekk ku ko formé, ko mën a teg ci yoon, ka bëgg kay dégg-déggal na fekk ku ko dégal. Muy irshad ak taalim ak taswib. Loolu kon mu nekk kon ñaari bayit yoo xam ne ku ci na am nga ci wàll. Kon ka jàngul, ka toll ci jàng jàng rek, lu mu def lu jàng jàng gën ci moom. Kañ muy sama classe gi, ña jàng ba noppi nag am xam-xam, luñ def lu jàngale jàngale gën ci ñoom, ndax mooy li tax borom sañ ci dëkk bi. Daar rek la ci yéene woon, daa yaatu bu leen tàbbi ci, waaye daar rek la ci borom yéene bi ñu ko sanc. Kon ne kenn ku nekk xool kon la mu tollool la cay wàllam, mu jël ko te teg ci bakkanam. Moo daan sëriñ bi yàgg yàgg naa soññee ci sàkku xam-xam. Am dénk boo xam ne da caa wax ne yéen murid yëpp na ngeen maase xam ne digal naa leen ngeen dem sàkku ci xam-xam, digal naa leen ko ngeen dem sàkku ci xam-xam. Amartukum la wax, digal naa leen. Nee képp koo xam ne dégg na sama wax ji te topp ko, wàcc na, wàcc naa. Koo ci dégg te jëfoo ko nag, bu loo ca mën a fekk ëllëg, bul yedd kenn ku may sa bopp. Li ma leen digal ngeen sàkko ci xam-xam na mooy li ngeen mën a wérale seen pas-pasi diine ak seen jëfi diine. Mu ne yooyu nag képp ko xam xamu ca dara lu ci pas-pasam ak diineem, xamu ca dara, te di mu laaj ko ko xam, donte ci làkk yu mu dégg la ko xamal, dama ne mu ne ko xanaa muy doxe bakkanam rek, bés bu dajee borom dana perte. Loolu woyufut. Fa in laqi rabbahu xasira indahu la wax, su dajee borom dana perte, Yàlla na ci Yàlla musal. Ngir dimbale xeet wi nag, Tax mu taalif ay téere yu doy sëkk ci fànn yu wuute ngir xamal murid yi lañ luñ mën a wérale seeni pas-pas ci tawxiid ak la caaju ak seeni jëfi diine muy jëflante ak ya caaju. Niki mu layyinu sudur, man maa ngi ko taalif Mbàkke Kajoor, te booba 24 at rek la am. Jasabatu Sixaar, Mawaahibul Quddus ak lam taalif gannaaw bi ci ay téere yëpp, nga xam ne fànn yëpp muy fiq, muy tawxiid ak fiq tasawuf, ñett yëpp bu ci nekk taalif na ci lu doy sëkk loo xam ne ku ca dellu doy na sëkk, doy na sëkk jàng. Kon aw lay amutul, ndax digle na ba noppi jox, ba noppi wane aw yoon, jàpp ndalal nu. Del ñaan borom ne ko waj'al maskana xuruji min zulam li nuuri wak fi anu kay dama zalam. Maa ngi lay ñaan nga def mu nekk dëkk bu ñuy génn ci lëndëm, lëndëm gu réer, lëndëm gu bidaa, lëndëm gu may Yàlla, waaye tabi ci leeru na xam-xam, leeruk sunna, leeruk jaamu Yàlla. Da nga fegal ma fi ay képp koy ab tooñkat. Wajal da'ban maskana tibaa'i li sunnatin la maskana ba tidaa'i. Maa ngi lay ñaan nga def mu nekk dëkk bu ñuy toppi sunna te bañ fee toppi bidaa. Wajalu yaa rabbi ahabba maskani, boobu nag ñaan la gu rëy. Wajalu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maahi sani. Yow sunu Boroom, ñaan naa la sama dëkk bii di Tuubaa na doon suuf si la gënal yow Yàlla ci kaw suuf, gënal yonent bi saa sam ci kaw suuf. Loolu nag amuñu sikk ci ne ñun amuñu sikk ci ne sunu Boroom defal na ko. Ñaan na ko def mu nekk dëkk bi la gënal yow Yàlla ci kaw suuf, nekk dëkk bi gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. Loolu ñaan gu kawe kawe la. Ñaan ko ne fu njariñ nekk it na fa bàyyi ko ñëw Tuubaa. Wajlub lahal xayra minal jihaati as-sitti wakfiha anil afati. Maa ngi lay ñaan nga ñoddil ma njariñ yi, xéewal yi, barke yi mu jóge juróom benn wet yépp. Juróom benn wet yi mooy penku, sowu, ndeyjoor, gànnaar, kaw ak suuf. Mu ne fa fu ne na fa njariñ ak xéewal ak barke di jóge di ñëw ci dëkk bii di Touba. Ba muy ñaan lii day boo ku ne woon xalaatoon ne Touba dana mas a mel noonu, xelum kese kese du ko mën nangu. Xanaa la ma waxoon ne mooy sëñ bi lu mu wax xar-xar doj la ci lañ koy gëm, waaye ma tax sax am na mag mu ko mas a wax ne lii de Mbàkke xanaa ku gàtt fan du ko fekk. Mu ne ku gàtt fan du fekkee dara, ko woon ci fan yooyu la fa daa bàyyi ko. Yàlla nga sunu Boroom fayal, Yàlla na sunu Boroom boole dimbale, bal defal tawfiq, xiir ñu njub te saxal nu ci, def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.